Nelson Mandela.
Ci Ahmed noonu la ko duppee ci xëtam ba njëkk suñu jant réew moom moo dellu si waat ci wàllu yi na Macky Sall daal ni ki démb gàcce ngaalaama jot na koo dégg ay tàcc wëy ak fecc lépp daal moo surum doole fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Kédougou. Mbir ma daal neexoon na lool ci ñenn askan ba nga xam ne fu mu toll daanaka mënees na jàpp ne ab ouf de soulagement moom moo juddu ci pont ba nga xam ne jot na ko amal foofu la ci diwaanu Foundiougne. Loolu nag moo indi tamit ñenn ñi nga xam ne ci ñoom nee nañ daal la ci gën a am solo tamit moo daal koo def mooy daal turu Nelson Mandela ba nga xam ne jot na ko duppee boobu le pont mu amal foofu le askan ba mën a amal tamit lu bokk ci wàllum dem ak dikk ba nga xamante ni moo fa gën a fës ci lu nag da cee bokk ne wàllum tarif yi nga xam ne tam jot naa bokk ci boobu le pont dina nekk ci leneen loo xam ne daal daanaka lu ñuy wàcc la mu nekk ab bees boo xamante ni du judd lay doon. Te nee nañ Macky Sall mu ngi wéyal yenn ci infrastructure yi nga xam ne mu ngi koy def ci biir réew mi. Ci yooyu da cee bokk tam li nga xam ne moo di lancement programme maanaam désenclavement bi nga xam ne du yàgg dara danañ ko delloo si te mu toll daanaka ci 200 millions de dollars yi nga xamante ni Macky Sall ak ñi nga xam ñoo di nguuram dinañ ko amal. Kun daal fu mu toll nii mënees na jàpp ci Le Soleil yéenekaay ne gàcce ngaalaama noonu lañ ko mën a duppee ci doxalin yi nga xamante ni moom jiitu réew mi jot na ko amal fii ci biir réew mi. Waaye nag bokk ci lépp loo xamante ni jot naa jëm ci wàllum réalisation, rawatina lu jëm ci wàllum dem ak dikk amet.
Pont bi nga xamante ne nii moom lañ def fële ca Foundiougne duppee ko Nelson Mandela dina tax nag Sine ak Saloum daal di judduwaat.
Noonu la ko duppee, mu mel ne daal ab juddu bu yees tàq ma moo duppee ci wàllu yi Macky Sall ak ñu ñoom jot nañ amal loo xam ne daal taxawaay bu am solo la ba yegg ci lool. Pont Nelson Mandela foofee ci diwaanu Foundiougne noonu la ko duppee. Critique quotidien jàpp ne mbir mi fu mu toll nii sori na lool li nga xamante ni moo di luy méngoo ak lu wàllum critique, ndax puissance bi nga xamante ni na ko amal exploitation, maanaam forte probabilité yi nga xamante ni dina koy teg daal loolu potentiel la boo xam ne am na doole ba yegg ci lool. Te li ni mel Macky Sall fas yéene na ko wéyal ci li nga xam ne askan bi ci seen bopp ñoom ñoo koy bokk ci wàllum secteur yu bari lool te wuute da ca bokk li nga xam ne jot naa jëm ci wàllum mbay mi nga xam ne daanaka beneen taxawaleen bu yees fas yéene na ko juddule ci wàll wi. Lu jëm ci wàllum koom ba ndegin desul ginnaaw, aada ak cosaan moom tam dina bokk loo xam ne lu ñuy fonk lay doon ba ci sax na li nga xam ne jot naa jëm ci wàllum tourisme. Loolu daal leneen loo xamante ni lu am solo te mu nekkee foofee ci diwaan boobu di Foundiougne moom la fas yéene wéyal ci wàll wi. Ñenn ñi nga xam ne tam ne keneen ci yeneen gox yi bari loolu te wuutee mënees na gis seen bopp ci li nga xam ne moo di taxawalin boobule. Leneen loo xam ne tam dina ci fas yéene dala taxaw daal mooy ñi nga xam ñoo nekk ci biir Sine ak Saloum, ci diwaanu Casamance ak Banjul ak fa nga xam ne moo di Ndakaaru, lépp loolu daa xam ne askan bi daal jot nañ ko wànnu. Macky Sall fas yéene di ci amal ab taxawalin boo xamante ni bu am solo te lépp mu ngi ko wékk ci pokk bu njëkk bi muy lu jëm ci wàllum infrastructure laataa muy dugg ci lu jëm ci wàllum nekkin bi àlla nga xam ne moo jëm ci wàllum dundin gi amet.
Ñu dem xooli ji ci Tribune yéenekaay tey ci kaw tribune mu defaat fa ki nga xamante ne nii moom mooy Macky Sall ak 10 at yi nga xamante ne nii def na ko ci nguur gi, moom daal mu ngi ko duppee li nga xam ne mooy mission bu mu accomplir.
Mu mel ni dara loo xamante ni sotti na ci nguurug Sénégal te Macky Sall jot ko fi amal sax amul. Bu ñu sukkandikoo ci Tribune quotidien mi jàpp daanaka ne Macky Sall daal 10 at yi nga xam ne jot na koo def ci nguurug Sénégal dafa mel ni daal ñu baree bari amuñu dara lu dul ak déception goo xam ne mën na sëkk ba yegg ci lool. Lu koy firndeel daal daanaka moo di ne la ñuy wàcce woon ci Abdoulaye Wade te Macky Sall jël ko boo moytule ab continuer boo xamante ni bu gën a pire moom rek dala amal ci wàllu, ndax moom mi nga xamante ni moo di Tribune quotidien li mu jàpp mooy que ne lu jëm ci wàllum dëkk yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal wàllum digle jot na ci bokk. Justice bi nga xam ne dafa dem ba kenn xamatul la muy méngoo, lu bare bari ci askan bi dala jooy ne Macky Sall amatul benn taxawalin boo xamante ni seen wàllum doxalin la. Ne loolu yëpp daal bu ñu ko boole dafa mel ni ne maanaam yenn bëgg-bëgg yi li nga xam ne jotoon nañ ko am wala sax ñu ko doon sàkku ci nguuru Abdoulaye Wade ba tax nañu jëlee ko fi, Macky Sall ba ndégéen di wéyandi ci la nekk, waaye di leen ci gën di xoñoñal bés bu Yàlla sàkk. Jot cee bokk tam li nga xam ne ay digaate yu muy amale la ci lu jëm ci wàllum campagne am la nga xam ne askan bi ñu ngi ko doon xaarandi lu bare bare ba ndégéen amul dara loo xam ne mat na ginnaaw 2012 ba ndégéen ni kun daal mënees na jàpp ne ginnaaw 10 at yi nga xam ne jot na ko def ci nguuru Sénégal amul dara loo xamante ni def na ko lu ci askan bi mën a gis seen bopp. Waaye nag la ci gën a mag da cee bokk li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum justice bi ñu jàpp ne ba ndégéen ni mu ngi koy foye, waaye tamit dala jàpp ci njabootam ku ko neex rek mu dala dugal ak a génne ci lu jëm ci wàllum politique bu Sénégal. Bokk na ci wàllum nguur gi nga xam ne dina reproché ki li di Abdoulaye Wade, waaye tamit xarit ak ñi nga xam ñoo di àndandoo mi ñëpp daal Macky Sall dugal na leen ci nguur gi. Waaye nag bokk ci pléthorique bi nga xam ne jot na am tamit ci wàllu gouvernement bi nga xam ne dina koy fal dem ba sax ay ministre ke mënatu koo compter. Askanu Sénégal seen koppar ñi téye ko di ko caxat-caxatee ci ay poste yoo xam ne kenn xamul lu muy méngool. Loolee bokk ci ay ponk yi nga xam ne jot na koo dëxëñ ci xëdëm gi moom Tribune quotidien jàpp ne moo yelloo ak li Macky Sall deful dara ci réew mi ginnaaw 10 at amet.
Sud Quotidien moom dafa des ci wàllu politique, waaye lii ñeel élection wu pencum ndawum réew ma ci la ñëwaat di ñu xamal ne muy opposition di pouvoir, combat bi daal ku ko gañewul daa mel ni da ngay xaru.
Moo fa mel ni da wàllum xëccoo gu mat sëkk mën naa juddu ci wàll yi ko xam ne nag kenn la moom moo àddu ci Sud Quotidien, professeur Mamadou Diouf nekk foofee ca Columbia University, foofu la nekk moom mi nga xam ne day jàngale ci lu jëm ci wàllum taarix. Teewul nag dina amal ab perte boo xam ne bu am solo lay doon jëm ci wàllum politique bu Sénégal. Tax na sax mu dellu si waat ci ñetti ponk yoo xam ne jot na ko càmbar ci bile yéenekaay. Bu ci njëkk daal da ca bokk ne Macky Sall campagne ba nga xam ne jot na ko amal ci atum 2019 nee na daal jot na koo door ba na muy jeex, waaye mosula wax ak askanu Sénégal ne dina supprimer li nga xam ne moo di poste Premier ministre. Mbetteel gi di mel askanu Sénégal jot koo am ci moom. Leneen loo xam ne ab mbetteel la gu ñu am daal moo di ne lu jëm ci wàllum xëccoo bi nga xam ne ni daanaka Macky Sall léeg-léeg mu dal ko élargir ci lu jëm ci wàllum langum politique bu Sénégal, ñu bare bari di ko sàkku. Mu mel ni kujje gi seen càkkutéef yi nga xam ne dinañ ko am ci nguuru Macky Sall ak waxtaan bi nga xam ne léeg-léeg ñu jot koo sumb, lu bare bare amul dara loo xam ne dina ko teg ci wàllum saafara. Loolu nekk loo xamante daanaka moom ci troisième point bi jàpp na ne mën na jur ab jafe-jafe ci lu ñeel ci wàllum élection yi, ndax nee na la majeure partie ñi nga xam ne daanaka ñoo féetee ci kujje gi, seen bëgg-bëgg ak seen yéene ak gëm-gëm bi nga xam ne fu mu toll ni ñu ngi koy doxee mooy que ne mën nañ gagné li lee di élection législative yi, te loolu bari na loo xamante ni daanaka mën na ko indi ci wàllum xeex. Te ca genn ak wet Macky Sall moom tamit ni muy doxalee am na lu bare bare loo xam ne sous réserve la koy def, du ko fësal benn yoon ci ñi nga xam ne ñoo di kanamu Sénégalais yi, du wuute na àll nga xam ne daanaka moo di politique bu muy wéyal ci wàllu. Loolu moo tax aussi jafe-jafe yu bare bare di wàcc. Moo tax mu jàpp ne kenn ku ci nekk la nga xam ne jot nga ko sumb ci sa wet ngir yaakaar ne di nga gagné yi la élection, du nekk loo xam ne lu yomb la doon. Waaye daal la ñu mën a jàpp ba jàpp ko ci daal mooy ci biir xët yi nee na daal lu waaye wàllum xëccoo ak li nga xam ne moo di xiira ngaayo faaw mu judd ci, ndax kenn ku ci nekk la nga ñoddi ngir mu mën a antu day fekk ne doole dëgg di nga ko jaay sa morom, te Macky Sall du ci des ginnaaw, waaye tam ñu nekk ci ku jigi duñ des ginnaaw ci wàllu bi amet.
Babacar, waaye baa du waa Bennoo dañoo bëgg a faagaagal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko? Le Quotidien yéene kaay moo ñu koy xibaar.
Wàllum xëccoo ak li nga xam ne moo di jël ñenn ci wàllum acteur politique moom moo judd ci wàllu da cee bokk na kenn ka nga xam ne daanaka mu nga foofee ci diwaanu Diourbel wala Touba daal, moom moo dala fàqee ko fa nga xam ne moo di Parti démocratique Sénégal yi, ñëw na ñonku fa nga xamante ni moo di daal ci biir Pastef. Loolu nag indi na beneen taxawin boo xamante ni bu àddu ci wàllu la ci diwaanu Pikine nag, wàllu gars yi seen ba mu bopp daal ci lu jëm ci wàllum violence politique, ñoom tam ci lañ àddoo ci wàllu jàpp ne li ni mel daal faaw mu nekk loo xam ne lu fi jeex tàkk lay doon. Ñenn ci ñoom dafa mel ni daal fu mu toll nii ñuy visé bokk na ci ñi nga xam ne daanaka ñoo féete ci kujje gi, gën ci fës nag ñi nga xam ne daanaka ñoo fekkee maanaam ci Pastef Ousmane Sonko ak doxalin bokk ci li nga xam ne daanaka ñu baree bare jàpp nañ ne lu ñu war a mën a xoolaat la doon. Waaye nag moom tam ñenn ñi dala jàpp ne langum politique bu Sénégal ak lu jëm daal ci arène bi ñu nekk moom moo laaj li ni mel, gaa ñi faaw ñu amal ab xëccoo boo xamante ni ëllëg ci biir moo mën sax di jur li nga xam ne daanaka moo di benn avantage bi, ndax électorat bi ngir nga mën ko am faaw nga nekk am nit koo xam ne daal fàq tëgg dëgg ngay nekk ngir rek mën a jàmmaarloog ñenn ñi nga xam ne seen def-def ak seen gis-gis ci langum politique bu Sénégal dafa mel ne la cay gën a fës daal du dara du lu maanaam violence bi nga xam ne dinañ ko faral di nemmeeku. Kon mu mel ni ab defante dëgg moom moo juddoo ci wàll wi, te loolu nag mënees na jàpp ne waa Benno Bokk Yaakaar fas yéene tuñ ci des ginnaaw benn yoon, ndax dafa mel ne gaañi dañoo bën a fekk si ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi, rawatina ñi nga xam ñoo nekk partisan Ousmane Sonko, ndax jàpp nañ ne ñoom lépp loo xam ne ñëw na ci wàllum violence du kenn ku dul moom mi nga xam ne moo di maire Ziguinchor Ahmed.
Walf Quotidien mi ci fëllu feneen tey moom dafa fëllu def njàngat lu yaatoo yaatu ci dellu ginnaaw gi Parti démocratique sénégalais dellu di gën di dellu ginnaaw.
Mu diiñ ko ñaari nit, jàpp ne lu ji njaaga ñooma bokk na ci ki nga xam ne moo di baay ja ak doom ja, maanaam Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade. Bu fekkente ni kenn ku nekk ci ñoom daal nee na mottu génn réew mi dem toog ca bërëbu boppam, li ni mel moo indi jafe-jafe bi nga xam ne Parti démocratique sénégalais mu ngi ko souffrir file ci biir réew mi. Neen daal gaa ñi fa bu ñu waxtaanee ba tabax rek mbir mën a rënjëng daanu wàcc suuf, mu mel ni daal éternel recommencement mu am ci wàll wi. 2000 ba 2012 nga def ko ci ak nguur ba léegi ni mënuñ sax xàmmee ndax parti bi am na ab bopp wala ab genn. Li ni mel lu bare bare mën na ko jur ci wàllum jafe-jafe. Moo tax Walf Quotidien ci biir xëtam teewul ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ci boobule parti tamit jot nañoo àddu ci lu yaatu yaatu, jàpp ne bu fekkente ni am na lu bare bare loo xam ne mën nañ ko deferaat ci bile parti, day fekk kenn ci ñoom ñaar daal dina wàccaat ci biir réew mi ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk seen ay partisans. Ci loolu nag tax nañu duut ab baraamu tuuma ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade, ma ñu jàpp ne lu bare bare lu bàyyam aval ci wàll yi moom moo ko war a mën a wëyal. Kon bu fekkente ni dem na ci diwaanu Qatar ne fa ñongu toog daal, li ni mel mën na bëree bari loo xamante ni du ko ñoŋal ci bile parti. Te lu nag ngir mu mën a antu day fekk ne moom ci jëm boppam na jël courage am wàcc fii ci diwaanu Sénégal, waxtaan ak i partisan am, amal politique am ci na mu waree. Su ko defee bu ñu yeggee ci wàllum xëccoo, ñenn ci askan bi tam mën a joxe seen ak pété, waaye tam mën a yokk li nga xam ne moo di bile parti politique. Waaye nag fi mu toll nii tembe comme ku nekk ci ñoom daal dafa ne ñongu ñongaaral, nañu mën a jàpp ne li mi du nekk loo xamante ni li mën a antu lay doon. Noonu la ko Walf Quotidien càmbare, te jàpp na daal arrière bi ni mel ba moytul dina gën a jël kanam, ndax kenn ci ñoom defagul li nga xam ne moo di effort amet.
Seynabou Kam Diallo ma nga xam ne moom lañ faatoon bakkanam fële ca université bu Gaston Berger, L'Observateur borom gët yu yaatu yi ñëwaat ci bu baax a baax.
Mu jaartu ci li nga xamante ni daanaka moo di l'enquête bi ñu fas yéene ibbi ci wàllu yi, mënees na jàpp ne foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Ndar daal gendarmerie ba fa nekk dina amal taxawalin boo xam ne bu yaatu lool lay doon, ndax fu mu toll ni gaañ seen jëm bopp daal càmbar ba ñu amalaale da cee bokk lu jëm ci wàllum téléphone ba mu doon wuyoo. Am nañ ci ab trace boo xamante ni bu leer nañ la ak lieu ba nga xamante ni fa la ñàkkee bakkanam, mu mel daal xeex dëgg jotoon na fa jubu. Loolu daal ay ponk yu bari loolu di wuutee mu jot koo dëxëñ, te li ni mel nag daana wéy ci mbalit mi nga xam ne fu mu toll nii daal moo jaaxal askanu Sénégal, rawatina fii la ci diwaanu Ndakaaru. Mu jàpp ne ordure yu ni mel daal lu bare bari ci wàllum taxawalin dina koy am, waaye tamit risque yi nga xam ne léeg-léeg mu koy jur Ña nga xam ne nag ñooy liggéey ci wàllu ñoom ñoo am jafe-jafe bi ni mel, ndax ñoom daal fu mu toll nii seen bëgg-bëgg ak seen yéene moo di lépp loo xam ne jëm na ci wàllum matériel yi ñu utiliser ak la nga xam ne moo di seen payoor ak seen wàllum nekkin nañ ko xoolaat ci ne mu gënee, moo di limet système yi nga xam ne daanaka jot nañ koo teg ci wàllu te loolu tam bu ñu xoolee bu baax a baax la nga xam ne yëpp jot na ko ëmb ci ay koppar takku na ba yegg ci lool 20 milliards moom lañ ko duppee ci franc CFA, mu di recette yi nga xam ne léeg-léeg mu koy wàcce ci biir Sénégal, waaye ñi nga xam ne ñoo ci nekk gisuñ seen bopp ci wàll yi, moo tax ñu dut ab baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di nguuru Sénégal na doxalin bi mel nañ ko xoolaat na mu gënee ak lépp loo xam ne bokk na ci wàllum risque yi nga xam ne dinañ ko jànkonteel ñi di cap saafara na mu gënee, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo ci nekk daal seen bëgg-bëgg ak seen yéene mooy wekk askan bi, kon tam nguur gën a fexe weg leen ba liggéey bi nu mel ñu mën ko amal ci na mu gënee amet.
Ayca ñu dem xool ji bés bi le jour gannaaw rinkum gi nga xamante ne ni indi woon nga ko ci plateau bi ñeel gonek nigérien yooyu feesoon ci suñu waaxum réew mi. Bés bi le jour dellu si waat si na ne fi mu toll nii nag ñu ngi leen di delloo seen dëkk.
Noonu la ko duppee moom bés bi le jour moo dellu si waat ci conséquences yi nga xamante ni daanaka am na solo lool, ba tax na mu amal ci njàngat bu yaatu lool. Nee na gaañu daal fu mu toll nii bii retour na lañ ko mën a duppee, ndaxte daal ne gars yi nee nañ tuuti wu ñu de lu toll ci ñaari vol moom lañ leen roof ba ñu ne rompot ñi dal leen doppat seen i ay biir yu ne leen fa jokk toog leen fii nekkatul Sénégal bu ñuy ñëwandi. Loolu nag ginnaaw waxtaan boo xam ne yaatu na lool mu di ab ëngam loo bu ñu am ci suñu diggante ñi nga xam ñoo di Nigérien yi, mu mel daal seen ambassadeur fi nga xam ne moo di diwaanu Sénégal ginnaaw arto ba nga xamante ni jotoon nañ koo teg, nee na gars yi léegi fas yéene na fomp waaye tam bale li nga xam ne mooy di mbedd Ndakaaru ak ñenn ñi jàpp ne dëkkuñu fi ngir ñi fi ñëw di fi amal li nga xam ne moo di seen ab yalwaan. Loolu nekk loo xam ne daanaka lu bare bari mu ngi koy jur ci wàllum nekkin, rawatina lu jëm ci wàllum dem bi ak dikk bi, te loolu daal fas yéene nañ ko wéyal ak yeneen réew yi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci wetu Sénégal, mu dee bu ñu waxee ni mën na dëppee lu jëm ci Mali ak Guinée ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne jot na fi am. Kon mu mel ni beneen effort bu mat sëkk jot na fi am, waaye nag conséquences yi nga xamante ni mën na ko jur ci wàllu dellu si waat na ci moom mi nga xam ne moo di bés bi le jour jàpp na ci wàllum relation dina ratax lool, waaye nag lu jëm ci wàllu nekki daal moom lay jur avantage bi dina mag lool ci ñi nga xam ñoo di réewum Sénégal, waaye nag xaar ne fa nga xam ne moo di ci diwaanu Nigéria ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ni daanaka ñoom la ñu génne lan rek la ëllëg di jur ci li nga xam ne moo di seen wàllu woowule da cee bokk ñoom tam wàcc ni ci mbedd ma ndax du doon ab jafe-jafe jëm seen wàllum nekkin ak lu bokk ci wàllum dem bi ak dëkk bi. Waaye fu mu toll lu jëm ci wàllum sécurité dina nekk loo xam ne lu neex a sàmm la doon ci biir Sénégal, rawatina xale yi nga xam ne ñoo koy defandi. Waaye nag dem bay dikk bi accident yi nga xam ne dinañ ko daan faral di nemmeeku loolu tam dina faw ba faw fi la ci biir Sénégal am met.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi xëy di ñu jottali kàddu ki nga xamante ne nii moom mooy Aliou Cissé, sélectionneur askan wi, di ñu xamal ne fi mu toll nii daal tey wala suba ci stade ba bugg faa gis leneen lu dul vert jaune rouge.
Ñaax noonu la ko duppee, baatub ñaax daal la àndandoo ak askanu Sénégal ne nañu def seen kéem kattan ngir jàppale équipe nationale bu Sénégal, te loolu daal ngir mu mën a ant day fekk nañu bari lool ñoom dinañ foboo file ci diwaanu Ndakaaru dem fa nga xam ne moo di ca Diamniadio stade Abdoulaye Wade ba ñu fas yéene amale rinkum bi ni mel. Mbir ma fa lay juddee moo tax Aliou Cissé di wàcc bu baax a baax ka ne 12e gaynde na nekk képp koo xamante ni teew nga ci boobu la stade, waaye tam drapeau équipe nationale bu Sénégal na nekk luy gën a fës ci li nga xam ne moo boobu la stade ñi nga xamante ni Sénégal fara amale joganteem ñaareel li nga xamante ni moom lañ ko daan foofee ci diwaanu Caire benn bal ci dara. Gile yoon nag ñu soxla ab public boo xamante ni bu show bien lay doon ngir rek ñu mën a amal ab mucc ñëwal qualification bi ñuy wut ci fa nga xam ne moo di ci diwaanu Qatar. Loolee moo tax muy lancé daal appel bi ni mel, waaye tam di ñaax ñi nga xam ñoo di askan bi, rawatina ñi nga xam ñoo nekk 12e gaynde bi. Waaye nag li ni mel ab tontu jot naa judd ci wàll yi Mohamed Salah ñi nga xam ne ñoom la àndal ci diwaanu Égypte, ñoom jàpp nañ ne ginnaaw seen arrivée fii daal ci diwaanu Sénégal mën nañu amal tamit ak victoire ci li nga xam ne moo di seen diggante ak Sénégal, te boobaa nag mbir mi day mujjee antu ndax ñoom ñooy qualifié ci diwaanu Qatar. Waaye daal li ci mën a am ñi nga xaar ne fa la wanante mu ci ki gëtam ñeewal ëllëg bi nga xamante ni ci rencontre bi li mel war a am foofee ci diwaanu Diamniadio. Aliou Cissé di ñaax ñëpp ñi nga xam ñoo di askan bi ngir ñi tewee ko ci na mu gënee am met.
Stade yéenekaay sax Lion yooyu la bàcc ci xëtam gu njëkk, wàllu tàggat yaram la ñuy daal di dugg bu baax.
Noonu la ko waree moom tamit ñu baree bari amal nañ seen ab galo fa nga xamante ni daanaka moo di ci stade bi ni mel. Ñaari jongante yi nga xam ne daal fu mu toll ni daanaka ci la indi ak càmbar gu am solo. Nee na ginnaaw final bi nga xamante ni amoon na Sénégal joué na ak li nga xam ne moo di Égypte mu arrière bloc bas bi jotu caa juddu gile yoon tamit ci diwaanu Caire Sénégal dugalul mu di ñaari jogante yoo xamante ni jot na am Sénégal lakkul caaxi ñi nga xamante ni ñoo di waa Égypte. Li ni mel nag moo tax mu am jàngat bu am solo teg ko ci xëtam gi moom Stade Quotidien, jàpp ne fu mu toll ni daanaka naka lañ war a mën a def ngir sauter li nga xam ne daanaka moo di tëj boobu la ñuy tëj seen ay buntu. Waaye daal la ci mën bu wër boor jot na ko dellu si waat ne ñu bare bare ci ñoom fu mu toll ni mën nañu fësal loo xam ne lu mat sëkk la. Abdou Diallo mi nga xam ne forfait la contre match retour bi ñu war a mën a amal, teewul na attaquant yi ba ndégée ni ñu nga fa ñoom tamit. Kon mu jàpp ne Aliou Cissé daal ci jëm boppam ndax jotul tamit mu xoolaat lu jëm ci wàllum tactique, ndax el tactico faaw mu indi ab tactique bu yees tàq, su ko defee askan bi mën cee gis seen bopp. Waaye tam lakum caax yi nekk loo xam ne lu gaaw lay doon te yomb, su ko defee rek ab qualification mën a judd ci wàllu amet.
Buñ ci noppee dañuy daal di dem xool ji sunu làmb tey lu mu làmboo.
La mu làmbool moo di rinkum ba doon am démb ci diwaanu Pikine, rawatina arène nationale. Ñaar lañu woon Pikine ak fa nga xam ne moo di ci diwaanu Mbuur, waaye nag mbir mi fa mu des fii la ci biir Sénégal, rawatina fa nga xam ne moo di ci Pikine, ndax Eumeu Sène daal moo téye Bombardier dal di ko fàqat mu ne rënkëm mu mel ni ab guy guy daanu noonu la ko duppee. Mu jàpp tam ne mbir mi daal la muy tukkeel mooy ab dóor dóoraat boo xam ne jot na ci am.
Quatre appuis moo ko yóbbuwaat ardo ginnaaw ba nga xam ne bu njëkk ba ci la ko daane woon. Moom Eumeu Sène ci jëm boppam jàpp ne nekkul benn yoon li nga xam ne moo di ragal. Bombardier ne club ci suuf ëlbatiku di laajte lan moo ko daan. Keneen koo xam ne moom tam jot naa addu ci wàll wi àndandoo la ci Bombardier, moom mi nga xam ne moo di Mbay Boy, nangu nañu defet bi nga xam ne jot nañ ko am ci quatre appuis, waaye tamit fekk na quatre appuis jot naa juddu amet. Li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëyee.
Merci beaucoup Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kontaan ci ni nga defee revue de presse bi. Laay Lum mu ngi lay nuyu, Ousmane Soprano mu ngi lay nuyu, Teresa Morales Silva mu ngi lay nuyu.